Wa barakaatuhu. Ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiya, Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ayyadahu llahu wa nasarahu, ñi ngi leen di nuyu ñun ñëpp, yéen jullit yëpp, fu ab jullit mën a nekk, di ndokkeel ñi taw ci jataay bi ñëpp ak lislaam jépp ci turu sëñ bi, ci bis ci lii ñu bokk doon ko feetu, muy weeru koor ba mu àgg ci jeexte gi, muy bis bi nga xam ne bisu prime lañ ko tuddee ci asamaan si, yawmul jaayisati, muy bis boo xam ne ci la ñuy defal jullit ñi prime, ay neexal. Kon nag liñ nekkoon, haa nahnu qad waddaana sahra siyaami bima xamilahu ilayna min nafahatin wa ruhaniyatin wa saadin azim, wa mahan xidaay haasa sahri alfadil, natamanna an tadooma alxaalatu alramadaniyatu almutafarrida mahana tiwal alxaami. Wa saddaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam haysu ma xaal: law taxlamu ummati alxayra alladi fi ramadan la tamannat an takuna sanatu kulluha ramadan. Ñi ngi tàggu weer wu mag woo xam ne ay ngëneel ak mbirum baatin ak yóbbal la ñu doon jox si. Bim jeexee nag, maa ngi doon mébét, ñi ngi mébét, jullit yépp a ngi mébét xaalub ramadan bi ñu doon dund mu sax ak ñun at mépp. Yonent bi day wax na dëgg, moom mi wax ne sama xeet wi buñ xamoon yiw wi ne ci ramadan, dañuy mébét at mépp doon ramadan. Loolu yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam. Kon nañ xam ngëneel yi ne ci ramadan, ba bu jàllee ku ne la nga ca rootoon ndox ma nga bañ ko yàq, fexe ba mu doon mbànd mu des sa kër nga di ci jariñoo ci at mépp ba muy ñëwaat nga feccliwaat ko. Tey nag waxtaan yi maa ngi ko bëgg a jëmee ci waxtu. Waxtu ni ko alxuraan amale solo ak ni ko sunna amale solo ak ni ñu ko sëñ bi firile, ba kenn ku ne gën a farlu ci waxtu, maanaam ñu xam ne daal temps lu seer la. Yonent bi, alxuraan dafa fonk lool waxtu, sunna fonk lool waxtu, ñu jagleel ko lu baree baree bare loo xam ne ndax boo laqad ihtana alquranu wa sunnatu sharifa bil waqti hinayatan kabira wa azima, wa yatajalla dalika min xilali al ayati wal ahadis allati tatanawalu xaamila al waqti min kulli al jawanib, li annahu huwa rasidu samaniyi alladi wadahahu laka xaaliquka wa haddadahu laka mawlaaka, yasiidu mahnawiyan wa yatadaahafu nisbiyan xasaba istismaarika lahu. Fa fi lxadisi sarif: wala yasiidu fi lxumri illa albirru. Wa fi lxadisi sarif: ixtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramika, wa sihataka qabla saqamika, wa ginaaka qabla faqrika, wa faraaxaka qabla suxlika, wa xayaataka qabla mawtika. Waxtu dafa am solo lool, moo tax sunna fonk al yonent bi, alxuraan andi ko bu baax a baax. Ndax boo demee ci alxuraan, fonk gi mu fonk waxtu moo waral alxuraan lu baree bari day giñ ci waxtu. Ndax boo demee ci alxuraan da nga jàng mu ne washamsi wa duhaaha, di giñ ci jant bi, di giñ it ci walayli isaa yaxsha, wan naheeri isaa tajalle, di giñ ci yor yor, wa duhee, giñ naa ci yor yor, wal fajri, giñ naa ci wal faj, giñ naa ci fajar, wala yaalin xasrin, ak guddi fukk yi ci topp yi topp ca yi nga xam ne moo njëkk ci weeru muharram, moom lañ ko firee. Wal xasri, giñ naa ci jamono. Kon yàlla daa fonk waxtu ba da ciy giñ. Yàlla nag lu ko ñor ba mu ciy giñe, mufassiroona yi neeñ, yaqulul mufassiroona inna allaha azza wa jalla isa aqsama bi shay'in min maxluqaatihi fa innahu yulfitu intibahana ilayhi wa yunabbihuna ala jalili manfaatihi. Yàlla boo gisee mu giñ ci dara rek, daa bëgg ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, fonk waxtu. Moo tax boo demee ci suratul furqaan mu ne wa huwa allazi ja'ala layla wan nahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukura. Yàlla moo def guddeeg ak bëccëg ñuy jàllawloo ngir ku bëgg a fàttaliku ak ku bëgg a seetlu man koo def, wala ku bëgg a sant yàlla.
Kon waxtu day lu ñoro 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 ñor ci lislaam. Kon nag niñ ko war a dundalee war nañ koo xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gis nga ci waxtu mu wax ne juróom a ngi nii yoo xam ne na nga koy màng, na nga fexe ba sag waxambaane nga gaaw màng ko njëkkanteeg moom bala ngaa màggat. Dundal ko bu baax a baax ci li nga ko war a dundale bam naat ci sa diggante ak Yàlla. Sëg wér gaawal njëkkante ci balaa ak wére day ñëw. Sam koom gaawal def ci lu baax balaa ak ñàkk a ñëw. Sëg féex gaawal liggéeyal liggéey ci lu am njariñ sa diggante ak Yàlla, am njariñ ci wàllu adduna njëkk bi nga laataa tële. Sëg dund gaawal def ci lu baax bi nga laataa faatu. Muy juróom yooyu sëñ bi dana ko waxaat ci kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fonk jëm fonk waxtu tax na mu ne laa tasuula qadama abdin hatta yusala an arbahin an humurihi fi ma afnaahu wa an shababihi fi ma ablaahu wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an hilmihi maada hamila bihi. Rawahu lbisaar wa tabarani bi isnaadin Sahih. Yonent bi nee na ñaari ku dem àllaaxira sa ñaari ndëgg du buuse mbate dañ laa laaj yent. Sa dund bi loo ko jeexal, sa waxambaane loo ci doon nattu, loo ci doon def, sa alal ji foo ko fàggoo ak bi nga ko fàggoo ba noppi loo ci doon def, fi nga ko doon dépassé jëmee ci lu mu doon, sa xam-xam loo ci doon jëfe, yent yi faaw ñu laaj la ko. Kon kooku bëgg na bañ a neenal waxtu. Waaye nag loolu ku am itte moo koy mën a xam, mooy mën a xam ne waxtu lu seer la, lu am solo la. Ndax minute yi ngay romb ak seconde yi ngay yen romb ak waxtu yi ak bis yi mooy dundub nit. Fa ma haasihi daqaiq wa thawani fadlan ani saati wal ayaami illa al humurul insani, moom dundub nit rek la. Am benn waykat bu wax ne daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna al xayaata daqaiqun wa thawani. Nee na fëgg gi sa xol di fëgg waxtu wu ne boo lambee sa xol day fëgg nii, fëgg gi muy fëgg dalee xamal ne sa dund bi ay minute la ak seconde. Loolu la lay fàttali. Kon nag waxtu ñëpp dañ ko war a teel a xam, xam njariñam, ñu teel koo mën a jariñoo. Ndax xam adduna booy xool yow mi toog, kenn mënut a weddi ne waxtu ci la lépp di màgg. Ndax gone gi nga yor ci waxtu wi la ngay jekki-jekki rek gis mu doon mag. Mag mi ci lay gën a màgge ba gën a màggat. Aj da ngay gis it ajyaalun tashabu wa ajyaalun taati wa akasibun tamuutu wa xaqaiqu tahiisu. Nee na ci waxtu ci ngay gisee ne ay génération dañuy dem, génération ñëw, ay dëgg ay caaxaan day dem, dëgg ñëw, te loolu lépp waxtoo koy indi. Kon nag war nañoo gën a xamaan ñun jullit ñi waxtu ak ahamiyatu bi mu am. Ndax boo gisee sorente na lool. Wal xaqiqatu an al bawna shaasi bayna mawqifi al islami min al waqti wa huwa al mawqifu alladi yuxsi kulla daqiqatin wa yuxaasibu alayha in xamalan aw kasalan, wa bayna uslubi al muslimina fi al xayaati fi asl al ayam, wa huwa al uslubu alladi yatafannanu fi ihdaari al waqti bi kulli turuq. Borom xam-xam yi dañoo wax ne sori na lool, soree na lool position bi l'islam jox waxtu ak ñun jullit ñi position bi ñu jox waxtu. L'islam dafa réel waxtu lool, ñun ñu neenal waxtu lool. Am na benn bindikat bu ne Égypte boo xam ne nee na waxtu yi taqaar yi rapport yi ñu jot dañuy xamal ne ana xataa al insaanil europe yi yatajaawis sahaati sab tufiiduna ana xataa al insaani fi sharq la yatajaawaz 30 daqiqa. Wax waa Europe ni ñuy dundale, ab égyptien moo ko bind. Dane waa Europe ni ñuy bind rapport yi ñu jot, waa Europe ni ñuy dundale waxtu ba du neen ci liggéey, boo ko seetee 7 waxtu dana mat ci kenn nit ku ne.
Ñoom waa penk bi nag mooy boobu naar yi lay wax, mu leen seetlu nañ ne 30 minute boo séddalee woon nit ñi ni nga ko war a séddalee par kenn ba dajalee li ñuy liggéey, 30 minute la kenn ku ne di yëngu. Ñaar yooyu soree na lool. Kon nag suñ diine jii nga xam ne dafa fonk liggéey lool ba wax sax ci alquran, boo demee ci suratul kahfi mu wax mu fonk liggéey ba soñ ci ba ne wa tara wa wudiha alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii wa yaquluuna yaa waylatana ma li haasa alkitaabi la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Nee na bu ñu demee ci alaaxira bis ba tëral téere yi, ñi doon tooñ da nga gis ñu ragal seeni téere, bu ñu juble taabal ji daal tiit. Ku ci ne ah ma de tiit naa ndax téere bi ndeke bàyyiwut dara, bàyyiwut lu tuuti ak lu ndaw, ndare bu da koo takk. Ñu fekk lañ doon jëf lépp mu teew ci kanamu Yàlla, te Yàlla moom du tooñ kenn lu toll ne ab sef. Saaba yi loolu lépp dañ la koy fàttali ngir bëgg ñu xam ne fa man yaxmal misxaala saratin, loolu sëñ bi wax ci xutba bi rek, fa man yaxmal misxaala saratin xayran yara wa man yaxmal misxaala zarratin charan yara. Zarra mooy li nga xam ne microscope rek moo ko mën a gis ndax tuuti waay lu toll noonu rek boo ko jëfee ci lu baax da nga ko gis. Kon nag nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, xam ne saaba yi ak salafu saalih bi ñooy xayru xuróoni xaasihil ummati. Ñoom de nekkoon nañ di gën a xër, ñi gën a xër ci seen waxtu, saaba yi ci lañ bokkoon, ñoog salafu saalih bi. Ñoom dañ daa wax ak saaba yi, ñoom dañ daa wax ne al waqtu kas sayfi in lam taqtahu xataaka. Waxtu moog jeesee yam, jeesi ju am ñaari ñaw ka, boo ci dugut mu dagg la ci geneen wet gi, boo duggut waxtu wi ci genn wet gi, waxtu wi dagg la ci genn waxtu, yàqal la. Loolu lañ daa wax. Daanañ waxit ñoom sahaaba yi ak salafu saalih, mooy gaa yu baax yu jiitu yi, daanañ ne wa inna xayaataka hiya rasu malika in dahabat habaan kunta min al muflisin wa qaddamta awraqaka li rabbil alamina fa tasqutu hinda al hisaabi wa yatoolu al adaabu. Bu fekkee da nga nit ki dundam mooy capitalam, bu neenee boo ëllëgee da ngay bokk ci ñi ñàkk fayit, ñi nga xam ne dañoo fayit. Te sa boo di indilee say dossier sun borom, li bu ñu xoolee kayit yi lépp day rot, bu ko dee mbugal mu yàgg rek ci la kooka di mën a ne. Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk na ci ñoom gaa yu baax yi liñ daa wax min haramaatil maqti idaahatul waqti. Bokk na ci suñ soñ bu suñ sëriñ ba daanañ ko wax lool, bu ñu see bu la séenee nga toog bañ a def dara, mu ne yaa ngi sànq ab dund, jógal defi dara. Waaye nit ñu baax ñu njëkk ñi loolu lañ daa wax, dañ daa wax ne bokk na ci mandarga yi sa borom mere na la wala merewu la, foo fekkee da ngay neenal waxtu rek, jàppal ne sa borom waxtu bu ñu la gis doo liggéeyee dara, doo néewoo ci jaamu Yàlla, néewoo lu jën, neen xamal ne bu am nga merum suñ borom. Ñoom saaba yi waxtu wu ne ak salafu sa dañ waxtu wu ne dañ daa yéeg, dañuy fexe ba bi haythu yakunu yawmu ahadihim afdala min amsihi wa xaduhu afdalu min yawmihi. Ñoom ku ne da daa góorgóorlu ba sa bisub tey di gën démb, sa ëllëg it di gën sa tey. Loolu lañ daa góorgóorloo di ko xëccoonte. Ku ne da ngay fexe ba sa tey mooy gën sa démb, waaye sa ëllëg da ngay fexe ba mooy gën sa tey ji nga ne. Noonu lañ daan ndamoo. Ñun nag ci jamono bii ma amal yawma fa najidu anfusana maadina fi maadina alxaabir, fala ahadun minna yatahaddasu an almustaqbal, falkathiru minna in lam yakun alkull laa yaftahu nafisatan tutillu ala almustaqbal. Léegi nag ñun waa jamono ji ci la passé rek la ñuy waxtaane. Amu kenn ci ñoom koo xam ne dana ubbi palanteer ngir xool ëllëg wala sa avenir.
Salafu saalih nag dañ daa wax ne man de xëy ba suba ba ngoon sama xam-xam yokkuma ko, yokkuma sama jëf ju baax, gënumaa xeexe sama bakkan, gënuma isdaawu nafin ilal xayri, wutuma njariñ fexe ba mu àgg ci nit. Neen loolu ku ñeent yooyu ku ko ci defut ci bis bi danaan man de tey sama bis daa neen, dana ko jàppee muy habaan mansuuran. Ibnu Abdullah Ibnu Mas'ud ci saaba yu mag yi la bokk, nee na maa nadimtu ala sayin nadami ala yawmin xarubat shamsuhu naxasa fihi ajali walam yasid fihi xamali. Amut benn bis boo xam ne réccoo naa ci ni ma réccoo ci bis bu jant so sama dig wàññiku, ndax bis bu jàll rek sama dig wàññiku na te sama jëf ju baax dollikuwut. Nee na bis booba dina xari na ma lool te duma ko fàtte. Gaa yu baax yu njëkk yi dañ daa wax ne man kaana wa min aqwali salafina salih man kaana yawmuhu charran min amsihi fa huwa malhunun. Képp koo xam ne xool nga isaab nga sa tey démb gën ko, démb sa démb gën ko, na nga la woon ne kuñ rëbb nga. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax sëñ Mbàkke Buso bi ko sëñ bi yóbbu fii mu ne dane ko xaasib an xaasib nafsaka qabla an tuhaasab, dane ko da koo def sax jam ko ne ko xaasibu anfusakum qabla an tuhasabu, daal ne ko mootoo qabla an tamootoo. Yëpp foofu laa la bëgg yóbbu. Da ngay dee bi nga laataa dee, di isaab sa bopp biñ la laataa isaab. Waaye ba mu ca noppee di doonatul nit, ba mu noppee ak moom ca loola sëñ Mbàkke Buso ku ne dégg na turam te dégg doonatul nit ci jaamu Yàlla ak jub ak xam-xam. Saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo xëroon lool ci waxtu. Ba Omar radiyallahu anhu daana wër moom bi mu yoree lislaam day wëral boppam di guddi di rond di xool nit ñi, waaye danaa wax ne inni la akrahu an ara ahadakum subuhlulan, bañ naa lool gis kenn ci yéen mu bañ a liggéeyee dara, faarixan subuhlulan ay faarixan xanil xamal, laa fi xamali dunya wala fi xamali axira. Koo xam ne gisuma la nga ne ci loo xam ne mi ngi lay amal njariñ alaxira wala mu amal la njariñ adduna, kooku de mere naa la. Omar loolu la doon wax. Asanul Bisri yu ku ne dégg na ko, borom xam-xam bu mag la woon, mu ne woon Iraq. Nee na adraktu aqwaman kaana ahaduhum ashaha ala humrihi min dirhamihi. Man de damaa fekke li ma may tawféex mooy damaa fekke ay nit ñoo xam ne seen dund lañ gën a nay ci seen xaalis. Imaamu Yaxya sayxul imaam wax na ne al waqtu anfasu, sayxul imaam abi Ibnul Jawsi moo wax ne al waqtu anfasu ma unita bi hifzihi wa araahu ashala ma alayka yadihu. Waxtu moo gën a seer ci luñ lay sàmm loolu ne, waaye moo gën a yomb ci li sànq, li gën a gaaw a sànq, moo gën a wëloore ci liñ lay sàmmloo. Ibnu Qayyim al Jawsi it rahimahullah wax na ne waxtul insaani huwa humuruhu fi lxaqiqati wa huwa maddatu xayaatihi al abadiyati fi nahimi al muqim wa maddatu mahisatihi dank fi al adabi al alim wa huwa yamurru marra sahab fama kaana min waqtihi lillahi wa billahi fa huwa fi hayatihi wa humurihi wa xayru salika laysa mahsuban min hayatihi. Ibnu Qayyim dane waxtu nit ci dundam mooy matière dundam. Wa ku ne sa heure mooy sa matière dund, moo lay xëcc ba yóbbu la ci xéewal gu sax ëllëg, wala mu yóbbu la ci dund bu tiis ëllëg. Te day gaaw a dem nag, ni aw niir di gaaw a toxoo noonu la ab dund di gaaw a toxoo. Lépp loo ci def ci Yàlla, ne ko ci Yàlla, moom ci sab dund la bokk. Waaye loo ci neenal dem jëme ko faneen, bokk ci sab dund. Am na benn waykat bu am hakim yaq saahirul hakim boo xam ne inna la nafraxu bil ayaami naqtahuha wa kullu yawmin mada juz'un min al humuri. Nee na ñun ba waxtu wu ne dañuy bëgg ci bis yi, lu ñëw nga kontaan ci, Di yàkkamti it lu ak seegut, te xamoo ne bis bu jàll wàññi ko ne sa dund. Ku ne waroon nga koy gisee noonu ba tax dala da ngaa war di tiit, waaye waroo di bég sax. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Kenn ku ne ci noonu gën a góorgóorlu ci dundal waxtu, di ko dundal ba sa njaboot gu ndaw gi, ndax kat bokk na ci li manqué lool ci àdduna, alqudwatu tayiba, royukaay. Loolu nag ci waajur yi ak muhallimoona, jàngalekat yi, ñooy ñi yanu masuliyatu bi. Ku ne sa waajur mooy sa masalul ala, mooy sa qudwatu tayiba. Qudwatu tayiba nag moo manqué lool. Ku ne war ngaa jàngal nag sa njaboot gu ndaw lu baax, di ko def ci seen kanam bañ tàmm ko, ba bu ëllëgee ñu xam ne kii suñ baay daanañ jàngal lii, wala suñ meetar bi daanañ jàngal lii. Ndax ni yar moo ëpp solo lépp. Sëñ Tuubaa dadaa wax jox bu joxee nit ne nanga ko yar te liggéeyloo ko te jàngal ko. Yett yii ma tax ma jox la ko nag, bu fekkee benn képp ci mën a am na doon yar bi, ndax boo xasee yaru foo dem man faa ne. Bu ko dee nag ngeen xam ne masalu saalix ak namoo saju tayib ñoo ko war a joxe, ak ñoo ko war a joxe, ñun waajur yi ñoo ko war a joxe. Ku ne war naa bàyyi xel loolu, xam ne yonent bi firil nañu ko, nee na kullu mawludin yooladu alal fitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Beneen waykatu arab wax ko: wa yansha'u naasi'ul fidyaani minna ala ma kaana awwadahu abuhu wa ma daana alfata bihijan walakin yuhallimuhu tadayyuna aqribuhu. Yonent bi nee na ku ne nu baax ba ngay judd ci lu baax ak jikko nga judduwaale, waaye sa yaari waajur benn ñoo lay tubaabeel wala ñu jox la diine. Moo tax waykat bi ne ku judd ci ñun ku ne la sa baay baaxoo rek moom ngay daal di jiima roy. Diine mënee su dox jekki-jekki am ko cim xel, waaye say bokk ñoo lay xamal diine. Kon nag loolu mooy li nga xam ne ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu, Yàlla na ci Yàlla dimbale. Bu ko defee nag ñu ñëw ci lii nii leen ko tey, ndax Yàlla kat dafa wax ci Alxuraan ne, Sëñ Tuubaa daana ko wax, raw rawale. Kenn ku ne waroo fi xee raw rek, ndax nee na li ñu Alxuraan digal: yaa ayyuha allazina, boo demee ci sourate Tahrim, yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaaratu alayha malaikatun xilaadun shidaadun laa yaxsoona Allaha ma amarahum wa yafaloona ma yumaroon. Yéen jullit di, digal naa leen ngeen fegal seen bopp ak seen waa kër sawara. Sawara ba nga xam ne mattam bu ëllëgee mooy nit ñi ak doj yi ñooy doon mattam sawara. Ay malaakaanke yu jàgg yu dëgër ñoo xam ne duñ mooy Yàlla te lum leen wax la ñuy def. Kon fexe ba raw ba rawale suñu responsabilité la. Kon nag ma dikk nag ci Sëñ Tuubaa ni mu indee lii ma doon wax, tënk na ko ci lu gàtt. Dafa wax ne waxtani moo xamsan qubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi. Juróom yii na ngeen ko màng njëkk juróom yi, ni ko yonent bi diglee. Alayhi afdalu salatin bi salaam fi alihi wa sahbihi alxuril kiram. Awaluha shababu qabla al arami. Ba nga laataa màggat, gaawal ci sag waxambaane, jaamu ci Yàlla, liggéey ci. Wa misluhu sihatu qabla saxami. Bi nga wéree, gaawal jaamu ci Yàlla, liggéey ci bi nga laataa wér di. Thaalisuha al ghinaau qabla al faqri. Bi nga ameem koom, gaawal def ci lu baax, gaawal liggéey ci bi nga laataa ñàkk. Summa al faraagu qabla soxlin yasri. Bi nga féexee, gaawal bi la soxla laataa dagg dagg, nga gaaw jaamu ci Yàlla, liggéey ci. Xaamisuha al xayaatu qabla al mawt. Bi nga dundee, gaawal balaa faatoo ñëw, def ci li nga ci war a def. Fa saariho lil xayri qabla al fawti. Njëkkante li nag lu baax balaa faat, ndax Sëñ Tuubaa da daa wax ne lu baax de fu mu la dikkale gaawal def ko, ndax bu fekkee leem nga ko, boo ko leemee ne naa ko def bu ëllëgee it, nee na bu mënoon ngaa def tey jii, bu ëllëgee nga def booba am ñaar. Kon fu mu la dikkalee gaawal jóg def ko. Dell na mu digal ñu ne wajtahidoo fii taahati rahmaani ay su takoo noonu bilaa xudwaani. Yéen ñëpp maa ngi leen digal ngeen topp Yàlla te bañ a noonoo. Fu ngeen mën a ne leen topp Yàlla.
Laa tuksirul kalaama war ruqaada wajtani boo maa yoojibul fasaada. Lépp loo xam ne wax la ak yandoor, nee na bu leen bari li wax, topp ay wax rek ak yandoor ak topp ay nelaw, teet leen lépp luy indi ak yàq. Mu ne fadaatan warahatan lan yuthira shaxsan arada an yakuna muthira. Loxoy neen akum noflaay, ku bëgg a woomal du la tax a gënal, du la may ngëneel, du la mën a ngay may am may ngëneel ba nga mën a woomal. Képp koo gis mu fonk loxoy neen ak waxi neen, doo am lu dul neen la Sëñ Bay Jaxate wax. Wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu salihatan tanfahum in xafalu. Sëñ bi nee na li gën a xeeme, maanaam mboolem ñi faatu boo demoon fekk leen ci armeel ya yee leen, leneen lu ngeen gën a bëgg, ñu ne ku ñu mayaatoon ay minute ñu dellu adduna ba man faa def leen lu baax. Kon nag sëñ bi nee na yow mi ko xam tey dund, wa kun uqayya daabital hawaasi fi kulli waqtin xaafidal anfaasi li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjili yumkinu an yastariya al kansa biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Yow mi ko xam tey dund, takkal sa mboolem yi yëg ci sa yaram, réglé ko ba bu mu guse foo jëmut, foo xamut. Sa nooy it dee ko réglé, di ko wattu, di xool xal ci di bu ngoonee ngay isaab ba xam sama nooy yi tey ci lu ma ko nooyi. Ndax noo goo xam ne am génn ci yow rek wurus la, wurus wu rëy wu gànjaru boo xam ne mënoo ko woon a gis, waaye mënoon nga ci jënd trésor. Noo gu ne mën nga ci jënd trésor boo xam ne yiw wa du jeexati mukk ba dinay tukki. Déet, ba faaw sax laay wax, ndax ëllëg woo tax a jóg. Ixlaawu abdin nafasan min taaha yoojibu xasratan lahu fi saaha. Sa noo gi nga bañ koo nooy ci lu neex Yàlla, dalay waral rek nga rëccu. Amma isa axlaytaha fil mahsiya fa saaka xusraanun mubinun fadriya. Bu fekkee nooy yi da nga koo perdal ci lu neexut Yàlla nag, kooku moom perte nga lay indi ëllëg. Kon nasalullaha tabaraka wa taala an yataqabbala siyamana wa qiyamana wa qiraata alqur'ani wa an yuhida alayna ramadan ahwaman adida wa asminatan madida wa yaj'alana min xutaqaa'i niran wa taqabbala allahu minna salih al ahmal wa kullu amin wa antum bi alfi xayri. Yàlla na Yàlla nangu suñu koor, nangu suñuy naafila, nangu suñuy jàng alquran, nangu suñuy jàng ay xasida, dellu si ramadan bi ay ati at ñu yàgg koo fekke jamono yu yàgg, te boole ñu ci ñi nga xam ne goreel na leen ci sawara, te nangul loolu baax lañ ci doon def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.